قلبي لو في عتاب الجسم تكرار.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i sahabaam, di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu am settantal ak taxaw seetlu ak tadabbur ci bayit wi nga xam ne moom la xasida ak raaya tàmbale, xasida gàmm googu nga xam ne senteesu ñetti xasida la, te mooy ñi sëñ bi tudd ci bayit woowu: kahbun wa xasaanu wal busayru xat baraxu wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. Ñoom ñooñu kenn ku ne am na xasida goo defoon, sëñ bi indi na ko, wala baytul xasida gi sëñ bi indi na ko, wala maxnaa xasida gi sëñ bi indi na ko ci biir raaya. Kon bayit wii nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day melal xeex bi am diggante xol ak yaram ci doomu aadama. Xol bi mi ngi yedd yaram wi ay yoon yoon, miraaran wa takraaran, ndax kat moom yaram wi da koy xëcc ci jëme ko ci bànneex ak shahawaat. Xol bi nga xam ne nag moom def ko bind ngir mu nekk ndàmmu njub, sursu leer, moom itam ak di xëcc jëme ci Yàlla, moom itam di ko woo. Kon bayit wi dafay leeral jihaad, mujahadaatu daaxiliya bayna ruux wal maddatu, te mooy aljismu. Xeex bi am ci biir, ci diggante ruu gi mu symbolisé xol bi ak matière bi te mooy yaram bi. Xeex boobu am seen diggante moom la bayit wi di melal. Nga gis sëñ bi ni mu ci indee at tadaad baynal xalbi wal jismi, nga xam ne mooy ràññale ruuxaaniyaat ak maddiyaat. Xalbi lahu fi xitaamil jismi takraaru. Takraar googu dafay tegtale saxuk dappetuk jihaat ak bañ koo dog. Kon waxtu wu ne xolam, ruuxam mi ngi yedd, mi ngi woo yaramam. Xalbi lahu fi xitaamil jismi takraaru. Nga gis ni mu amee muqaabala ci alxitaab, nga xam ne mooy muanaatun wa muxaasaba, ak ni mu amee alxuda ak nuur, nga xam ne mooy ak dal, mooy gindeeku. Lii bokk na ci li gën a xóotal maxna bayit bi. Nga gis jinaasu naaqis am na ci bayit bi, istiaara am na ci bayit bi, ni mu defee xol bi mu mel ne kuy yedd yaram bi, mel na yaram bi moom la ñuy waxanteel, te moom dafa am masuliya, dafa am responsabilité. Kon nga gis ni mu indee ci kinaaya jaraaru, kinaaya la ci nekk gim nekk fayaadan lil hidaaya, ni ndox di dawee di wal di sotti, noonu la ko melale jaraaru. Attibaaxul xafi am na ci xol bu nga xam ne maanawi nuuraaniya la, jism maddiya shahwaaniya la. Kon bayit wi dafay am solo. Bayit wi buñ ko jàggatee ci almaani sufiya wa tarbawiya, xalb mooy barab bi Yàlla di xool. Xalb boobu mu tàmbalee mooy bërëb gëm Yàlla ak certitude yaqin. Waaye xal bi la fi xitaamal jism, jism bi mooy ramsun li shahawaat, bànneex ak gàllankoor yi àddina yi yitee nga àgg ci Yàlla. Al itaabul mutakarrir nag mooy liñ ci mën a jàngate mooy aji soobu ji nekk ñun ki soobu jëm ci Yàlla, waxtu wane war naa jihaat ak bakkanam, waxtu wane war naa régler boppam. Lii luñ mën a jàngatee ci bay di alxalbu jaraarun lil huda wa nuur. Xal bi moom mi ngi woo boromam jëmee ko borom xol bi ci topp Yàlla, ci yoonu Yàlla, ba noppi nag fàttaliku Yàlla ak xam Yàlla. Lii mooy dëpp ak li yonent bi wax ne: alaa wa inna fil jasadi mudqatan Isa saluhat saluhal jasadu kullu, Isa fasadat fasada jasadu kulluhu, alaa wa hiya al qalb. Am na benn lumb bu nekk ci jëmmi doomu aadama, ci yaramam, Su baaxee lépp baax, waaye su yàqoo lépp yàqu, te loolu mooy xol. Xadis bi Buxaari solo na ko, Muslim solo na ko. Kon bayt wi bayt wu rafet la ci maana, waaye bu rafet la ci làngaasu arab. Jëfandikoo gi mu jëfandikoo jaraaru, baat bu for la, nga xam day mel ne am mbënd wala ndab lu fees dell, nga gis ni xol bi di xëccee yaram bi, di ko pousser, di ko woo ngir mu jëm ci Yàlla. Kon liñ ci mën a jàngate, alxalb mooy cosaan li. Moom de bu yéwénee rek yaram yëpp yërëm yéwén. Kon waxtu wu ne na ngay jihaat ak sa bakkan, jihaat ak sa xol, ba fexe sa xol baax. Nga gis ni nu waree régler sunu bopp, sunu bakkan bi, waxtu wu ne ni ko xol bi defee, ñu war koo defee noonu. Xol moom des koy leeral ci jàng alquran, tudd Yàlla, mooy tax mu mën a wommat boroomam jëmee ko ci ak leer. Kon bayit wi Cheikhul Xadim mi ngi ñuy xamal ne xëccoo bi am diggante bakkan muy te mooy ruu gi ak yaram bi, te mooy ruu gi mooy xol bi rek moo ko symbolisé ak yaram bi. Dafa xëccoo bu continuer la, waaye nag kenn ku ne war ngaa fexe ca mujj ga nag ndam li dem ca xol bu leer bii. Kon xal bi lahu fi xitaamil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraar. Soo xoolee ni ko sëñ bi tarkibe, da ngay gis yu abbiru an dawaamil fihli, te mooy alxitaab bi suratin mu akkada, maam yedd gi xol bi di yedd xolam bi lu am la continuellement, waaye sëñ bi di ko leeral ci melo wu feddali ko, ndax lil huda wa nuuru jaraaru, loolu moom xol bi moo koy def. Jaraaru sëñ bi def ko ci wasnu faal, mooy siixatun mubaalaxatun tufidul kasratu wa shidda, ak jotal la ca am, day ware kon lu bari la, waaye lu diis la, lu tar la. Kon bayit wi bayit wu am solo la, nga xam ne xol bi mooy mawdixu tajaliyaatul xaq, wala Yàlla di feeñoo, mooy balluwaaye leer ak xam Yàlla. Gis mu nag kiiraay la, ndax bànneex ci la nekk, yenn cëri bakkan yi ci la ne. Alxitaabul mukarrar nag mooy symbolisé al mujahadatul mustamira, te mooy jihaad bu continuel, te mooy al muhasabu. Jaraaru nag day fay junjune xol bi bu leeree, bu ñu ko yaree ci xam-xam, ci tudd Yàlla, day xëcc nit ki jëme ko ci leer, di xëcc nit ki, di xëcc yaram wi jëme ko ci topp Yàlla. Moo tax xol bi buur la, cër yi ci des ay dak lañ. Su xol yéwénee rek lépp yéwén, bu yàqoo lépp yàqu. Kon bayit wi buñ ko xoolee ci beneen angal, dafay wane xëccoo bi am diggante matière ci doomu aadama ak ruu. Matière day xëcc nit ki jëme ko ci suufe, jëme ko ci bànneex, jëme ko ci plaisir yi. Ruux nag di xëcc nit ki jëme ko ci Yàlla. Alxalbu moom moo symbolisé ar ruux. Bu ko defee aljismu nag moo symbolisé ad dunya, te mooy addina, bànneex, lu teres. Alxitaab mooy symbolisé alxit al mujahadatu, al muhasabu, effort bi ngay def. Kon bayit wi dañ ci fekk tarbawi istilaax yi. Cheikhul Xadim mi ngi ñuy orienté, mi ngi ñuy jëmale ci ñu xisaab sunu bakkan yi waxtu wane, di ko ragle, di jihaat ak sunu bakkan. Moo tax mu ne xal bi lahu fi xitaamil jismi takraaru li annahu lil huda wan nur jaraar. Nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu waxam yépp day am boxdu tarbawi, day am boxdul isilaax yi, nga xam ne dafay yare, dafay jàngale. Kon xal bi lahu fi xitaamil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru. Kon bayit bu rafet la, am na jinaasatu naaqis, jinaasu naaqis, am na at takraaru lafsi, am na attibaaxul maanawi, am na istiaara. Mu mel ne xol bi la jël muy yedd yaram wi. Kon xad aflaha man sakkaha, ruu gi daal wala bakkan bi ku ko defar Texe nga. Waxad xaaba man dasaa, ku ko sàggane moom itam perte nga. Te lii mooy dëpp ak alaa wa inna fil jasadi mudxatan isaa saluhat saluhal jasadu kulluhu wa isaa fasada fasada al qalbu kulluhu. Xadis bi muttafaqun alayhi. La xol bi liñ mën a jëlee ci bind ci wax ji sëñ bi wax ci xal bi la fi xitaamil jismi takraar, mooy xol bi mooy alxaidul xaqiqi suluk, waaye nag yaram bi moo topp ci moom. Cheikhul Xadim yaram yépp dafa, yaram bépp da ko jëmale ci al muhasabatu daimatu, di yar sa, di régler sa bopp, di xisaab sa bopp. Waaye muy junj xëccoo bi am diggante xol bi, ruu gi ak yaram wi. Bu xol bi taaroo ci njub, day mujj nekk xëcc yaram wi jëme ko ci ak njub. Kon bayit wi bayitu am solo la. Xol mooy santaru yéwén ak baax, fa la lépp di baaxee, fa la lépp di bone. Ala wa inna fil jasadi mudxatan isaa saluhat saluhal jasadu kulluhu wa isaa fasadat fasadal jasadu kulluhu. Kon bu xol bi yéwénee rek, baaxee, ñëw gindeeku am leer am ci yaram wi. Kon nit ki war naa isaab boppam. Ñun liñ moom ci bayit bi mooy nit ki war naa isaab boppam continuellement, di yedd xol, na fexe xolam di yedd yaramam. Loolu nag na def muraaxaba, na fuglu, nay fuglu Yàlla, nay régler boppam, bu mu bàyyee bakkanam rek ak bànneexam. Ruuxu xëccoo bi am ci diggante li yaram bi di soxla ci bànneex, noflaay, ak li xol bi di sàkku muy leer ak njub. Xëccoo boobu kenn ku nekk ñun am na ci yow. Kenn ku ne xam ne sa yaram ak sa bakkan dafa bëgg bànneex, dafa bëgg noflaay, bañ coona, waaye sa xol moom itam te muy ruugi bëgg leer, bëgg gindeeku. Kon nit ki war na waxtu wane muy fuglu loolu, di gën a jeng jëm ci côté xol bi. Xol bi mooy balwaay gindeeku. Bu leeree ci gëm Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak tudd Yàlla, day mujj di xëcc ci bakk jëmmam jëme ko ci ak njub, di ko woo jëme ko ci leer. Kon tarbiyatul xadime taqumu ala al mujahada. Cheikhul Xadim yaram wooteem bépp dafa jëm ci nit ki jihaat ak def effort, jihaat ak bakkanam, jihaat ak bànneexam. Cheikhul Xadim dañuy jàngal fii bu ñu jàng jëm ci yaram wi ak li ñuy yaram bi di woo te mooy noflaay, bànneex, nañu jëm ci li ñu xol bi di woo te mooy ruugi, te mooy jëm ci leer. Kon xayaatu ruux yi du ñàkk ak yeddeel. Murit bu ne, murit saadix bu ne war naa sax ci jihaat ak bakkanam. Saa yu xolam yeddee bakka jëmmam, mu war a fexe jëm ci madaaraju taskiya. Kon xol bi daal mooy lépp. Xol bi mooy balwaayu leer, mooy balwaayu jub. Kon su ma bëggee tënk bayit yi, dañuy xamal ne dox jëm ci Yàlla dañ koo fondement, dañ koo tabax ci taskiyatul xal bi wa muhasabatul nafs, ci yar, ci sellal xol bi ak régler bakkan bi. Waaye kenn ku ne ñun am na xëccoo, am na siraax bu am, saraax bu am ci diggante li yaram wi di sàkku ak bëgg-bëggam ak leer ak xol. Loolu xëccoo buy continuer la, waaye kenn ku ne war ngaa fexe ba ca mujj ga sa xol not, xol bi nga xam ne dafa leer ci ak njub, te mooy balluwaayu dëgg-dëgg ak njub ak leer, mu not yaram wi. Kon xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraar. Sëñ bi mi ngi ciy melal xëccoo bi am ci ñun Sàmba Sora Bale si, ñun ñi nga xam ne ñoo moom wax ji, xëccoo bi am ci sunu biir ci diggante xol bu bëgg lu baax, xol bu yiwén, xol bu nga xam ne dafa bëgg xëcc yaram wi jëme ko ci topp Yàlla, jëme ko ci coono jaamu Yàlla, ak yaram yi nga xam ne moom noflaay la bëgg, lekk gu bari la bëgg, bànneex la gu bari la bëgg, lu bakkanam la bëgg. Xëccoo boobu di am ci sunu diggante xol ak jëmm ji, loolu sëñ bëgg ñu bàyyi ko xel ba xol bi mën a not. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.